Bu dee da ngaa bëgg wax dama mer ci anglais, bàyyil di wax "I'm angry." Bonul de, waaye dafa xaw a basique. Waaye à la place del wax "I'm bothered." I'm bothered. Wala nga ni "I'm furious." I'm furious. Or you can say too "I'm displeased." I am displeased. Wala nga ni "I'm seeing red." I am seeing red. Wala nga ni "I'm mad." I'm mad. Or you say "I'm frustrated." I am frustrated. Wala sax nga ni "I'm pissed off." I am pissed off. Or you can say "My blood is boiling." My blood is boiling. Wala sax nga ni "I'm in a foul mood." I am in a foul mood. Aca guys, léegi wax leen ma ci commentaire yi naka la ñuy waxee dama bég ba mënatuma téye sama bopp ci anglais.